Ñu ngi sant Yàlla, buur bi am ñeewante ak yërmande ci jaamam yi, ngir di leen soññ rek ñu war a di tonowoo ci bés yoo xam ne balaa faat nga mën cee am yiw woo xam ne da la jëriñ ëllëg. Buur ba ma koy seene amul kenn ku ñu war a jaamu ko du moom, di ko seedal na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, sanga boobu Yàlla na ko Yàlla fayal mboolem saxaaba ñu tedd ya. Ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ci njëlbéen di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ñu war a ràññee di xelu ci jamono yoo xam ne guddi ak bis yi ni ñuy demee ci lu gaaw. Ñu war cee mën a xam ràññee it ne ay bés la yoo xam ne ñu ngi dem, waaye day yëpp dañu ñu koy régler bu ëllëgee ci fa ñu jëm. Kon li war ab jullit bu am xel, bés yooyu bu ñëwee nga góor góorlu ci di def lu baax, ndax lu baax loolu ngay def da lay Yàlla da lay dugal ci gaay ñi nga xam ne moom la wax ne ñoom ñoo nekkoon ci àddina di rafetal. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu. Te bu boobaa bés a ngi ñëw ci bés yi ñun ñëpp danañu taxaw ci kanamam. Bu boobaa nag Yàlla ci mbaaxam mu nga naan: ana sama gaay yi doon rafetal ëllëg, kaay leen ba la ma leen teeroo nga leen, dem leen fële place naanukaay yaa nga place lekkuwaay, xéewal yaa nga fa te du jeex te du ngeen ci sonn. Dem leen, yéen a ko fàggu woon ca biir bi ngeen nekkee àdduna. Waaye ngalawaay bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàggan bi nekkee àdduna, bés yooyu di romb te duñu ci fagg aw yiw, topp seen bakken ba bés ñëw. Ba bés yooyu ñëwee nag, ndeysaan, na ngay rëccu, rëccu goo xam ne na an Yàlla kon, Yàlla te kon bi ma nekkee àdduna ma def lu baax, lan la lay jariñ? Yàlla na Yàlla bu ba duñu bokk ci ñooñu. Kon ku mu fekkoon weer wii tey, rawatina bés yi nga doon def lu baax ci jiitu, waaye ngalawaay continuer góorgóorlu, yokk sa effort ci def lu baax, ngir nga yokk sa yiw, yiw wii di yokk ba kere ngay dajeek sa borom. Ku mu fekkoon it nga sàggan ba niig niigal doo def lu baax, gaawal, bés yaa ngi nii, bésu tonukaay yaa ngi, bés yoo xam ne yu ràññeeku la, muy fukki fan yu mujjee yi, ndax lay Yàlla mën la cee jéggal la nga sàggane woon, waaye mu dëppale la ba nga gën a góorgóorlu ci li des ci weer wi. Ndax kat la gën ab jullit la muy ñaan mooy mujj gu rafet. Yàlla na ko Yàlla defal. Guddi yi nag muy guddi yoo xam ne si la Yàllay goreel jaamam yi nga xam ne doon nañu ko nungul di ko woor. Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu, ndax ñoo ko doon topp bi weeru ñëwee, topp ci santaaneem, bàyyi ay tereem. Waaye nag bés yi it si la ñu yaakaar ne guddi gën ci guddi yi ëpp yiw muy Laylatul Qadr, si lañu ko taamoo wala si lañu ko yaakaare ne moom, donte nag wax nañ ci lu bari, waaye fukki fan yu ñu yi si la ñu gën a yaakaar ne moom si la Laylatul Qadr nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na guddi googu bu ñëwee nga góor-góorlu ci di def lu baax, loolu sa kam kàttan, moo xam naafil la, moo xam ngay istixfaar, moo xam salaatu ala nabi, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar yépp yi nga xamee ne defoon na sa digganteeg moom. Sallallahu alayhi wasallam tekk ci ne góor-góorlu leen di ko faggoo, di ko xaaroo ci fukki fan yu mujj yi. Moo tax Sayyidina Aïcha radiyallahu taala anha, Yàlla na Yàlla gërëm ko, daana wax ne man de daanaa gis nemmiku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki fan yu julli li mu daan def ci lu baax moo ëppoon li mu ko daan def ci yeneen bés yi jiitu, ngir rek la ca nekk ci ay tonowoo di Yàlla yiwoo pour waaye ñaax jullit yi ñu gën a góorgóorlu ci noonu. Kon yow mbokkum jullit mi, góor muy jigéen, Yàlla day su fekkee ne nag góor gi ak màggaayam gi tax mu tono yi jagleel ci ay yiw yu bari yooyu, li tax li ñu koy mën a firndeel, ndax koor rek la ci li mu santaan la ne maa ko moom, moom rek la jagleel dëppale moom. Te it man maa koy fayal sama bopp, kenn du fekke, du yonent du fekk, malaaka du fekke, man mais amee maax yow. Kon koor googu lay firndeel loolu, kon day wane ne koor màgg na lool ci Yàlla, waaye aji koor gi it ko am daraja te Yàlla. Kon Yàlla nu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne nag Yàlla da leen di fayal di saafoonteeg ñoom ci bés boobu ñëwee muy kore yi. Loolu nag day wane ne weer woowu weer wu tedd la, weer wu mel nii nag am dayo bu mel noonu. Waaye ngal la ku ko fekk war nga gën a góorgóorlu ci, rawatina ci bés bii, ndax kat ku ci Yàlla aw yiw xañu yiw, amul wenn foo koy mën a dabootoo ci sa dund, ndax loolu tonoloo, ndax xamoo ndax ëllëg de dem, ëllëg dina la fekk wala bokk bi at bi dina la fekk. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba ñu góorgóorlu ba tonoo fukki fan yi, lépp lu Yàlla gërëm ñu koy def, waaye lu Yàlla gërëmul ñu bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bés nag yéeg na ci minbar yi, waxul ak jullit yi, Da ngeen di dégg mu naan amin, amin ñetti yoon. Saxaaba yi xoolante di jaaxle. Waaw, yonent bi salaam moo daan ñaan ñuy wax amin, moom nag moom rek moo doon wax amin. Ñu ne ko: "Yaa Rasulullah, yow kat jaaxal nga ñu, dañoo gis ngay wax amin, amin." Mu ne: "Léegi la ma Jibril dikke, léegi la Jibril ñëw. Bi mu ñëwee ne ma man képp koo xam ne weeru koor dab na la te amoo ci njéggal ak sunu borom, kooku day ne la wër ne perte na. Kooku day wër na ko ne mu nga safara, bu deewee safara la jëm. Kooku yërmande Yàlla, Yàlla bu mu am yërmande Yàlla. Neel amin yow Muhammad." Moo tax ma ne amin. Kon yàlla na nu Yàlla aminu yonente boobu sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nay loo xam ne su ñun muy ñuy sori lépp loo xam ne du neexul Yàlla ci weer wi, rawatina bés yi, di def lépp loo xam neex Yàlla, yomb na sunu borom. Yàlla na ko Yàlla dëppaleeg moom ba ñu boole ñi gën a farlu di def lu baax, di wax lu baax ak sori lépp lu bon. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim. Innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim. Ñu ngi sant Yàlla, moo wax ci téeram bi tedd bi ne: yéen de, bala seen mbir yi ngeen bëgg mu soppiku, balaa soppiku, da ngeen di soppi seen jikko yi ak seen jëf yu ñaaw yi, ma soppi leen seen jafe-jafe yi. Buur ba maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, di ko seedeel na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamam la, ndawam la, sanga boobu Yàlla na ko Yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedd yi. Ginnaaw loolu, yéen mbokki jullit yi, nu ngi nii tey ci waxtu yu tonawu ci weeru koor, ci 10 fan yu mujj yi. Doon nañu farlu ci njëlbéen ga ak léegi, nekk ci njub, di topp Yàlla ak ab yonentam, di sàmmante julli juróom ci mbooloo, sori woon lépp loo xam ne neexul Yàlla ci bés yi passé, ànd ak it am yërma, am ñeewante ak yërm ak bëggeel ak cofeel ak bëgg lu baax ak yët ngir bu ñu mën a jaamoo Yàlla ba am ngërëmal Yàlla ak jéggalam, waaye it ak tuyaaba ji Yàlla dig yoo xam ne da koy ful ci weer woowu. Looloo taxoon ñuy farlu. Loola nag, comme nun doon nañu not sunu bakkan yi bay góorgóorlu ba 10 fan yi ñëw, kon wallaay waay ngalla waay war nanu ñu gën a góor laxasuwaat, gën a góorgóorlu ba li nu fàggu woon ci aw yiw ci 20 fan yooyu weesu ak tuyaaba ju mari ja, loola nu fexe ba garde ko ci ginnaaw bu weer wi demee. Loola nag du nu ko mën a am lu dul nu topp sunu borom gi weer wi, ni nu doon toppe Yàlla ci weer wi, nu toppe ko noonu ginnaaw weer wi. Na doonoon jaayante ak yonent bi di ko topp ci ay sunnaam, góorgóorlu ci waat ci loolu, lépp lu mu tere nu bàyyi ko. Ndax kat ci loolu farlu googu ñu farlu woon ci weer yi, Yàlla dañuy testuwaat ne maa ngi seet nag 10 fan yi, 11 weer yi yi ñëw, ndax di ngeen ci góorgóorlu mel ni ngeen meloon ci weer wi. Loolu la Yàlla yi, loolu la ñuy testé. Nee na bu boobaa su ngeen sa farloo def loola, li may jëkk a def, seen jafe-jafe yi ngeen amoon, ñaawteef yépp danaa leen ko baaloon. Bàkkaar yi ngeen defal ma wëlbati ko defal leen ko yiw. Seen jafe-jafe yi ngeen amoon yépp ma defal leen ak jàppandal. Lu sori woon ngeen ne woon lu mënul nekk, ma fexe ba man ci sama kàttan ma nekkal leen ko ci lu gaaw a gaaw. Ndax man maay koo xam ne dama am kàttan goo xam ne amul yemuwaay. Ndax man su ma amee, su ma bëggee lu ma am rek, kun fayakun lay jëfandikoo. Kun ma jox la la nga bëgg, jaam la, la ngaa soxla, kun lay wax mu jox la ko. Da ngaa ragal dara, kun lay wax, loola sori la. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbali ba diggante kun ak kun fayakun googu la Yàlla digle ci ñu ci def ba lu ñu bëgg mu defal nu ko. Ndax kat ci loolu fii ñu toll Sénégal, nun ñii lii la ñu soxla, changement. Changement lan? Suñu jafe-jafe yi Yàlla di dindi ko fi. Kon occasion ngi nii boo xam ne Yàlla dig nañu ne képp ku ngeen soppe sa jikko ni ngeen ko soppe weeru koor yi, su ngeen fi jógee seen 11 weer yi lépp dinaa ko jàppandal lu ngeen ko bëgg, ba ngeen dund dund du tedd ga, dund ci kar ci ak naataange, dund ci loo xam ne du ngeen soxlaal kenn keneen ku leen di dimbali. Ndax bu boobaa jox naa leen lu doy ba ngeen war a, waxuma la ngeen sax ci, waaye dimbali ñeneen ñu ngeen war a mën dimbali. Kon yéen mbokki jullit yi, Yàlla nu Yàlla dimbali ba weer wi nañu cën fàggoo di ci góorgóorlu, 10 fan yi ñu gën a góorgóorluwaat, laxasuwaat, ba bu jeexee it ñu sax ci jaamu Yàlla ga, ci mbooloo yi, bëggante, soppante, jàppalante ngir Yàlla mën noo yërëm, mën noo dimbali. Yéen mbokki jullit yi, weer wi nag mu ngi waaj pour dem, waaye mu ngi laxasu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñëwee nag na ngeen ci waajal buy jeex, balaa jeex xalaat ci ne am na lu leen war, ndax ay rëcc rëcc yu ngeen defoon ci koor gi, dogalal naa leen muuram koor ngeen koy génne. Muuram koor woowu su ngeen ko génnee, lépp loo xamee ne defoon ngeen ko ci ñaawteef, dañ leen koy faral. Waaye it Li ngeen ko génnee mën na dimbali ñi nga xam ne dañoo ñàkk ci bés yi nga xam ne ñu ay ba doo gis ku yelwaan. Waaye it def naa ko pour muy loo xam ne it ngeen sag sante ko Yàlla, moom mi leen dimbali ba ngeen màng weer wi ci aw yiw ba mën a fàggu loolu. Kon muuram koor day taxaw taxawaayu teral ab jaamam ci mu sant boroomam ci li mu ko defal, waaye mu génne ci alalam di dimbali boroom jaamam, waaye mu raxas ay bàkkaaram yi nga xam ne doon na ko ay rëcc rëccam. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu dëppoog lépp li nga xam ne Yàlla gërëm na ko ci weer yi ñu jeexal, ba li mu nu wax lépp nu dëppoog moom, ànd ak moom. Loolu nag sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemul foofa, nee na nag weer bi bu jeexee it am na leneen beneen taxawaay bu ngeen taxaw, ndax da leen di mottali aw yiw. Su weer wi jeexee na ngeen wala ngay fu juróom benni fan na ngeen ko gungee weer wi, ndax borom xam-xam yi dem nañu gëstu ne fukki weeru koor wi rek day taxaw taxawaayu fukki weeri at mi, fukki weeri at mi la ci nekk yu Yàlla daxa ñëkk ci weer wi. Juróom benni fan yooyu mooy taxaw taxawaay ñaari weer yi muy at. Moo tax mu ne ku ko woor nooy mel ni ni nga woor nga am at. Loolu mooy taxaw taxawaay bi moom. Kon borom xam yi noonu la ci génne. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba weer wi li ci des ñu màng ko ci aw yiw, ba bu ñuy jeex ñu saafonte ak moom, saafonte boo xam ne lépp li mu ci diggoon dinañu defal moom. Bu ñu jógee réew mi li ci nekk jafe-jafe mu dindi lu ko, raxasal nu xol yi ci kaw ba ci suuf, ba ñëpp bëggante, soppante, nekk ci sarata nu seex, yëkkati di defandoo, xam ne réew mi jàppoo ak dimbalante ak jàppoo ak bëggante ni ñu ko defoon ci weeru koor wi, loolu réew mi soxla, loolu réew mi soxla. Kon mu koor gi dafa li mu ñu tënkoon dane lii bu ngeen fi jógee nii ngeen di waral di def pour mel ni da ngeen di wooral at mi pour dimbalante, jàppante ba dit mi nekk, réew mi nekk ci jàmm ak salaam. Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika wa dawaami ibadatika wa sabati ala al istiqama. Yàlla nga nu dimbali ban fu nu toll di la fàttaliku di la dul. Yàlla na nga nu dimbali ba fu ñu toll di la sant, waaye Yàlla nga nu dimbali ba fu ñu nekk lu ñu la jaamu, jaamu ga rafet, wala Yàlla nga nu saxal ci njub ak jubal ci réew mi, ci kaw ba ci suuf. Yàlla nga nu dimbali ba nu nekk ci njub ak jubal. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Yaghfir lahu lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.